Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, actualité oblige. Tey ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si champion muy Abdou Diouf. Gannaaw nag ba mu bëree ak Gris 2, bëree MMA ak ki nga xamante ne moom mooy Malick Niang, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy combat bi ñu génn, Balla Gaye Gris Bordeaux, ak li nga xamante ni moom mooy ci ëllëgam, ndax gis nañu Abdou Diouf bëreetul, nee na bàyyi na te xamuñu ci lu mu nekk. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Sama cadreur Lamine.
Maa ngi lay nuyu vraiment, di kontaan si fekk si seet si bi nga seet si tey. Da nga maa tànc sax tey, da nga maa waaw.
Ah, mais sama xarit.
Waaw, non, loolu moom démb la, parce que yow moom sa rakk Papa Ndiaye suma sa mag, sama xarit la te sama lépp la. Waaw, moo tax vraiment yow suñu jigéen nga daal, xam nga suñu jigéen nga, mais yow jàmm rek ngay am, waaw.
Abdou Diouf, sans plus tarder, depuis ba nga bëre ak Gris 2 ba tey gisuñu la. Ñu ne Abdou Diouf bàyyi na bëre, dem ci MMA bi pour gën a mën a am xaalis. Loolu nan nga koy dégg?
Waaw, xam nga làmb moom, comme li ma wax rek, làmb léegi dafa yàqu, parce que ñun làmb yàgg nañ ci def ci loo xam te ni da ngay toll foo xam ne ñi nga war a bëree, ñi war a bëree ak yow duñ bëree ak yow. Moo tax da ngay toll foo xam te ni da ngay dem nekk ci leneen. Waaw, MMA bi sax mooy li mu la wax, xam nga dëgg la, moo gën moo ko tëggoon, xam nga, mais MMA bi sax daanaka ñu bari defoon noonu duñu am, ndax jamono yooyu Covid bi la. Entraînement boobu maa ngi nekkoon samay business, xam nga, Malick Niang mi entraîné suba ngoon vraiment nag, xam nga, moo tax entraînement coono la ko Yàlla fay. Waaw, te man Yàlla def na MMA bi ma ko jëlee musuma dem entraînement, maa dem nekkoon ci yeneen business, du dëgg. Mais tamit làmb la, vraiment mérito na ko, xam nga. Bi mu si jógee ba léegi nag, waaw, man maa ngi ci leneen daal, sportif la, maa ngi laal, léeg-léeg ma entraîné, léeg-léeg du ma entraîné, waaw.
Mais ci MMA bi gis nañ tamit yaa ak Malick Niang, waa déggoon ne da nga feebar. Malick Niang di wax ne moom bëggu la woon def sax lu soxor, mais dafa am benn affaire boo ko def, da ngaa tàngal xolam, looloo tax.
Non, Malick Niang day soob rek. Malick Niang mu mënoon rey rey ma. Malick Niang MMA bi gis nga man benn coup laa ko dóor mu jaaxaan, mais daf ma gën a oyof, ma dama ko loolu tax mu njëkk maa jóg di ma dóor ay coup boobu. Malick Niang li ma dóor ci coup yëpp, benn ma ko dóoroon mu pare. Malick Niang day wax rek, mais li mu bëggoon, ah, moom bu doon yéeneem day wax rek, bu doon yéeneem li mu mën la def. Malick Niang li mu mën la def, bu sañoon, xam nga, kon day demee neneen, mais li mu mën la def, xam nga, sport la, daan na ma, xam nga, mais Yàlla na ko jig daal, loolu laa koy ñaanal, man maa ci la. Non, amul.
Waxtaane woon na da ngeen di ndax ay sénégalais ngeen.
Non, Malick Niang, xam nga, man sax du wax Boucher ak ñeneen booy ay ñoom jëf jël ñoo ñëw wax ak man ni ma: Abdou, ñun xam nga ñun ñëpp ay Sénégal lañ, te combat bi gis nañ préparé woo ko, xam nga, ñun dañoo bëgg ñu dem ak fair play. Man leen ah, man de nu mu ñëwee rek man ñëwee ko, amul problème. Noonu la demee, mais bi mu ñëwee ba ci biir nag ci la doxalee noonu, xam nga.
Kon daf la trahir quoi.
Waaw, mais xam nga làmb comme li ma wax rek, moom jàpp na ni, xam nga, moom xam na ni moo ma gën a pare, mais Malick Niang moo la gën a xam ni moom su ma paree combat man ak moom, xam na ma moom ak combat ak Ama Baldé ñoo ko bokk préparé, man ak Ama Baldé, xam nga. Kon Malick Niang, xam nga, bëgguma sax doon dugg ci détail bi quoi, mais tamit comme que yaa ma ko laaj, mais Malick Niang su ma paree man xam naa ni bokkuñu man ak moom, yeah.
Ñu jógee ci MMA bi, mais lutte avec frappe ba tey bàyyi nga, da ngay continuer sa business.
Waaw, mais xam nga làmb léegi, Fatma, làmb moo yàqu daal, parce que ñun da doon tolloon dimanche dynamique boo xam te ni vraiment, xam nga, dynamique bu am solo. Waaw, xam nga, bi ñuy bëreeg jamono di bi ñuy bëreeg Pakala daan ko, bëreeg Bréchiri daan ko, xam nga, ah, dóor cek mu daanu, xam nga, ah, xam nga, ay Xaadim Njaay numéro 2, ay ñabali, ay mol 1, bari na daal combat di ñu day dagala dynamique. Mais problème yi ñu war a bëreeg ñun duñu bëreeg ñun, da ngay dem ba découragé. Loolu tax làmb léegi dafa xaw a doy waar daal. Waaw, làmb. Et puis xam nga, déglu naa benn jour Boy Naar lu am solo la ne fans club bi ñu yàq làmb. Ñu Balla Gaye bi mu amee combat, xam nga, vraiment liy war mooy Balla Gaye la nekk ci yoon, man tamit noonu, keneen noonu, loolu mooy sport.
Mais da ngay gis koñ boo xam ni maanaam day am lu mat six fans club, ñii bëgguñu kii, ñii naan la moytul kii, nii moytul, te ñiy wax ñooñu amaluñ la njariñ, tekkuñ dara, du dëgg. Moo tax làmb da ngay dem ba ci biir, xam nga, maanaam da nga naan sax nga dem def leen quoi, day jaxase ay nit ku la war a da ngay koo xam ni, xam nga, defoo ko, waxoo ko, day ñëw sax di doxalee noo xam ni amaana yow wanuloo ko loolu. Waaw, moo tax dama dem ba ci biir xam ne làmb daal vraiment, xam nga, dafa bëri ay, xam nga, dafa doy waar daal. Waaw, loolu moo tax man ma xaw a tegg suma tànk nekk ci leneen, waaw.
Balla Gaye Gris Bordeaux, gis nga combat bi, ñun ñëpp ñoo ko seetaandoo, gis nañ Abdou Diouf, yow su yow bëre woon nga ak Gris Bordeaux daan ko, tey Balla Gaye daan ko. Combat boobu nag ni Balla Gaye bëree ak ci côté performance bi, boo doon def benn analyse, ndax ñu ngi naan Balla parewul ni mu bëreeg Boy Niang, su ko bëre état bu mu indi, su ko bëreeg Boy Niang yokku dina jóg fi ñu ko fayoo, mais ban analyse ngay def ci état de forme am ba pare?
Waaw, li may wax rek, Gris Bordeaux ak Gris 2 ñoo gën a naqaree bëreel ci làmb ji. Xam nga lan moo tax loolu? Ay poids lourd la ñoo xam te ni maanaam seen ngemb yi xaw ma ay xeer lañ fi def, xaw ma lu ñu ci def, kenn du leen laal. Te xam nga bëre Balla, man ak moom dañoo bokk benn côté bëre, ñoom Fass dañ ñoo xam, xam na ni man ngemb lu ku ma jàpp pare nga ci làmb ji. Xam nga muy Gris 2, Gris, xam nga Gris 2 may bëre ak moom, man xam naa ne su ma ko jàppoon làmb ji jeex. Moo tax ngembam kenn xamul lan la ci def, xeer, ay xeer la ci def. Gris Bordeaux 1 bi muy bëreeg Balla Gaye, xam na ni Balla Gaye bu ko jàppee làmb ji jeex, te wane na ko. Gisoo Balla Gaye catu ngemb la jàpp, làmb ji jeex na.
Daa def ay xeer.
Waaw, ñoom ñëpp a yem, ñoom noonu la ñuy def bu ñuy bëree, dañuy takk seen ngemb li ba doo ko mën a jàpp, loolu rek. Mais Balla moo Gris, fu mu jàpp Gris daan ko, mi ngi nii, firnde bi feeñ na. Waaw, di ko ñaanal nag mu jik ko, xam nga, parce que Balla moom vraiment ñun amuñu lu dul Géejawaay, te moom comme ñun moom la fi Yàlla teg, xam nga, kon ñun li mu ñu war mooy ñu topp ci ginnaawam, xam nga. Waaw, mu ñun ñëpp, ñun waa Géejawaay, ñun ak ñoom Lac de Guiers rek, ñoom Guy Gueeg, gis nga noonu la demee. Lac de Guiers it moom vraiment, xam nga, gisuñu ko, mais moom xolam boo ko ubbi woon Balla Gaye nga ciy fekk, du dëgg. Xam nga moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat bu am solo, Yàlla may ko ndam, xam ni Géejawaay, waaw, ñi ngi tamit, xam nga, papa tamit vraiment gis nañ combat bi ni mu demee. Waaw, vraiment kenn bëgg ko woon, xam nga. Waaw, mais tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko beneen combat, xam nga, waaw.
Saison baa ngi tëj, ban jàngat nga ci am? Gis nga saison ren bi ni mu demee, dañ leen sax tëj, mais tëjug le 15 août incha Allah si lay tëj. Mais tey ban jàngat nga ci am en tant que lutteur? Lan nga gis loo xamante ne tey neexu la ci? Ndax gis nañu làmb ji am na coow comme bari na ay kii mën ci côté écurie 200 % yi, mais ban lan nga ci jàngat?
Waaw, mais boo bëggee dégg-dégg, man làmb sax duma ko suivre lu bari. Man làmb, man sama gars yi dañ naan ma yow Abdou làmb la bëgg, mais yow bëgguloo làmb, du dëgg. Mais làmb ji boo bëggee dégg-dégg, ñun 100 % ñun Géejawaay ñoo ko fi njëkk génne, xam nga. Waaw, mais tamit comme li ma wax rek, nit moom buy defar 200 % ak 100 %, ku nekk sa gox da nga ko defar ngeen nekk benn. Waaw, waa Pikine loolu ñuy def du ma leen blâmer, lu rafet la, xam nga. 200 % bi Yàlla na nekk loo xam te ni, xam nga, na xam nga Yàlla na gën a kawe ñoom li fi ñu waa mbër yëpp nekk, muy Ama Baldé ak Boy Niang ak, xam nga, ñoom Sokh ak mbër yi nekk ci ginnaawam ñëpp nekk benn. Parcelle tamit noonu, Géejawaay tamit noonu, du dëgg, parce que nit ku nekk amul lu dul goxam, xam nga. Mais seytaane yi daal ñoo nekk ci biir, xam nga, di jaxase, xam nga, naan la moytul diw, yow yaay mbër mi, yooyu amul. Mbër Yàlla moo koy def ci nit, du dëgg. Man mbër laa woon, xam nga, def naa lu ne ci làmb, mais bi ma bàyyee làmb, wax dëgg Yàlla, li ma Yàlla teralee, li ma Yàlla di suturaal, suturoo ma sax bi may nekk ci làmb, xam nga. Waaw, yow xam nga ci dara. Kon dafa am loo xam te ni xol bu rafet rek moo war loolu. Xam nga, am na mbër yi nga xam te ni ñu ngi bëri ay millions yu bare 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 te tanewuñ ma. Oto bi may dawal duñ ko dawal, te yi ma taxawal taxawaluñ ko. Kon loolu lépp sant Yàlla la. Kon su ma Yàlla mayoon yenn xol yi, xam nga, kon du demee noonu. Waaw, papa jaa ngi ne sama goro bi mi ngi na dugg ci école bi. Waaw.
Abdou Diouf, ñu gis ni yow Abdou Diouf, bien vrai que ni li nga fiy toog bareetul, mais tey Géejawaay ténor yi fi nekk fan yi, gis nga problème bi, gis nga liiru wax na bay jooy, xam nga koo wax mu ne la problème bi amul. Lan mën def pour Géejawaay ni ngeen meloon yéen ñëpp nekk benn? Est-ce que Abdou Diouf mi ngi dox ci tànk yooyu noonu? Te est-ce que bala mën nañoo xaar ci Abdou Diouf bala muy dem États-Unis réunir ñëpp toog waxtaan ak ñoom, jàmm ji ngeen seqoon ñu am ko?
Non, Géejawaay ñàkkul problème. Géejawaay ñëpp jàmm la ñu am, xam nga. Géejawaay amul benn problème. Nit ñi daal ñooy indi problème yi. Ñooy gis nit sax ñëwul ci làmb wala kii, ñu ne kat kii dafa am da koo bañ wala dara bëgg ko. Ñooñ ñooy nitu problème yi. Mais Balla Gaye 2 Lac de Guiers 2, Gouye Gui, Abdou Diouf ak ñoom Lirou Diane ak Alioune Seye 2, ñëpp benn lañ. Làmb ji keroog wane na ko. Xam nga Lac de Guiers nekk fi, mais keroog xam naa ni xolam sedd na, du dëgg. Kon Géejawaay amul benn problème. Nit ñi nag nañu bàyyi di jaxase, di dugg si loo xam ne seen yoon nekku ci. Xam nga fii loolu moo fi bëree. Xam nga dañuy koo xam day bëgg place, ah, day bëgg place, ñëw fexe la di la jaxaseeg nit ki te amaana. Xam nga loolu kii Pape Mama nag, ku mel ni moom, kooku suma papa la, suma lépp la. Du dara nag, matuma papa, suma xarit la. Xam nga vraiment teraanga la ñu seex, mais moom mbëru Géejawaay yépp ku ci am combat, maanaam du nelaw, day taal otoom yóbbu la, xam nga di def lu mën ak lu mënul. Kon ku mel noonu ak Andaw Ndiaye ak ñoom, xam nga ñoom Aziz Ndiaye ak xam nga ñoom Géejawaay daal, comme ñoom Dieye production, xam nga Géejawaay ñun ñëpp benn la, du dëgg. Waaw, mais daal nañu yaatalante xol yi quoi. Waaw, loolu laay wax.
Fi may jeexalee mooy fan yi gis nga benn image Baye Ndiaye Gris Bordeaux, mu am benn polémique, kii ne da koo saaga, ñee nag. Mais yow loolu tey ban jàngat nga ci am ci affaire boobu noonu? Ndax gis nañ affaire yooyu, gars yëpp ñu ngi ciy génn du ci wax. Baye Ndiaye ak Gris Bordeaux, dégg dañ Gris def benn sortie ne da koo saaga, dégg nañ tamit Balla Gaye mu ne Baye xamul lu ñaaw affaire yooyu. Mais loolu polémique boobu boo ko déggee yow?
Non, famille boobu boo bëggee dégg-dëgg, xam nga Gris 2 dafa mer rek keroog, mais famille boobu xamuñu lu ñaaw, defar lañu coono yi daj yëpp, seen xaalis lañuy jël, xam nga di def te Yàlla tax. Waaw, Baye Ndiaye da lay leer ni dafa bëgg Balla Gaye te Yàlla tax, xaalisam moo ciy dem ak lu mën a am Balla Gaye mën a am, xoolu ko muy moom muy Masata, ñoom ku ci am mbëru Géejawaay, ku ci am combat dem wax leen liñ mën ak liñ mënul, dañ koy def. Même burul mbëru Géejawaay, beneen mbër bu mu mën a nekk, xam nga Baye Ndiaye noonu la mel. Kon vraiment xam nga joxoñu rek, mais kenn xamul lu mu wax, Yàlla rek moo xam. Mais daal Gris dama koy xamal ni ko moom Baye Ndiaye frère am la, xam nga nañu nekk benn. Làmb ji la woon, tension làmb ji la. Léeg-léeg di nga wax nit ki loo xam sax neeree tàng du la neex après, mais su passé passé na, du dëgg. Waaw, loolu rek laa wax Gris, na xam ni ñoom ñëpp benn lañ daal. Waaw. Waaw, mais man open press bi lañ jëm ni Fils de Balla mooy la ma rek. Fils de Balla moom sunu Fils de Balla, vraiment dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, parce que Fils de Balla moom booy bu yaru la, booy bu am respect ci nit, xam nga jox cër ay magam. Waaw, di nuyu, waaw, di ko ñaanal daal Yàlla may ko ndam, xam nga. Ah, Gora Sock, man déggoo ban la làmb yi sax boo bëggee dégg-dégg man xam nga seetaanuma ko, waaw. Mais nag di remercier waa Guédiawaye yëpp, xam nga di remercier suma grand rôle vraiment. Bu lii amee sax Yàlla ak moom la, du dëgg. Yow sa yow waayu ñëpp nga, du dëgg. Waaw, di nuyu suma gars yi nekk États-Unis, ñoom Gambien, xam nga suma jigéen yi nekk foofu, ñoom Yaafaatu, ñoom Maymuna Kumba, xam nga di nuyu King Kong, suma xarit, suma doom ndey. Waaw, di King Kong bu Aziz Ndiaye, kooku xam nga xale la mais dafa am jom. Bi mu demee États-Unis, ku ko gis maanaam ci train nga dajeek moom wala liggéeyukaay, xam nga nekkul, xam nga am na mbër yoo xam ne dañuy am naa lii, am naa lii, amul njariñ. Fii da ngay def preuve ñu gis, du dëgg. Mais am na mbër yoo xam ne wax rek lañ fa nekk ak dugg lu seen yoon nekkul. Mais ku mel ni King Kong du genre boobu. Xam nga nit da ngay toll foo xam ni am na yoo xam ne bu ci dugg ay détails. Man ku ma gis États-Unis du ma fekk ci ay détails. Ku ma meree, xam nga aw ma jot sax yooyu. Man nekk samay business, nekk sama waar, xam nga comme ni ma koy defee noonu la ko King Kong di defee. Xam nga maa ngi la koy remercier bu baax a baax. King Kong, maa ngi sa ginnaaw, yow suma xarit nga, suma doom ndey nga. Waaw, ak Gambien. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit Papa Ndiaye géwal. Waaw, di nuyu suma gaay yëpp, ñoom Mafal, xam nga. Waaw, su ma limee damay juum, bàyyi ma kenn. Waaw, maa ngi lim waa États-Unis ñëpp. Waaw, jaajëf chéri.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.